Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalaatu wassalaamu ala rasulillah nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa man walahum wa baad. Mbokk jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw ba ñu sante suñu borom subhaanahu wa taala, julli ci yent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi ñaan suñu borom defal leen tawfiq, defal ñu ko, defal ko jullit yépp. Mbokk yi, waxi Ibnu Qayyim ji nekk suñu kanam lañu bëgg a waxtaanee, te mooy tudd Yàlla. Jullit bi di bari lu muy tudd Yàlla, ndax tudd Yàlla dafa bari ngëneel. Ibnu Qayyim nag andil ñu ko ci ay détails. Inna fi dawaami zikr fi tariq wal bayt wal hudar wal safar wal biqaa. Mu ne taksiru suhudul abdi yowma alqiyamati fa inna al baqa wal daar wal jabal wal ard tashhadu li zikr yowma alqiyamati. Alwaabilu sayib libnul Qayyim. Ibnu Qayyim dafay wax ne saxoo di tudd Yàlla day ci yoon ak ca kër gaag ca ndaje ya ak ca tukki ba ak boo desee lu mel ni ci pàq yi, waaw, maanaam ci xur yi, moo xam foo da ngay tukki, moo xam dangaa des sa kër, waaw, ci xur yi daal. Nee na loolu dana tax day liy seede ëllëg jaam bi yowmal qiyaamati. Nee na dina bari luy seede jaam bi ëllëg yowmal qiyaamati. Nee na li pàkk ba, xurwa, kër ga, montagne di doj ya, suuf sa, yépp day seede ëllëg yowmal qiyaam jaam boobu doon ko doon tudd Yàlla. Yii nag bu ñu nee day seede, du càggeen ki leen di seedeloo mooy ki nga xamante ne moo leen gën a xam sax ñoom ñi di seede, muy Yàlla, ndax moo la gën a jege say buumi xol te loo def dara ump ko ci. Laa yaxfa alayhi shay'un fil ard wala fis sama. Waaye nag da di nag yii moom ngeneel yu rëy la, yii nga xam ne xamuñu mbirum naafiq, xamuñ dara, Yàlla roof leen wax yu bu ëllëgee, roof leen ay wax, ne leen wax leen wax loolee ñu lay seede. Lii ngeneel bu rëy la. Ku ko gis nag, wax dëgg Yàlla, jotu tudd keneen ak juddu lijjanti yëf yi yéen ñeneen dootu la safati. Danga toog fexe sa làmmiñ bi di tooy ci tudd Yàlla, te yëg ne comme lii di rocceeku, xamoo buy rocceeku nan lay rocceekoo, muy ruuxu. Wax dëgg Yàlla, fexe mu feexe la ci lu baax jar na ñaan Yàlla, te it sabab ay sabab la laaj. Ñoo ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal ñu.